Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, Dioufy Production dellu si na cinquième journée ci saison 2024 bile, muy le 17 août ci Arène nationale, ci combat jinne, combat njar ndéem, combat espoir, muy dox ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson, di ñaari mbër yi nga xam ne bu nu dajee xolu amateurs yi sedd. Loolee mooy première édition drapeau Serigne Mor, le grand marabout, di mara bi nga xam ne mbër mu mu yóbbu stade, say mbokk kontaan te xam ne ndam ngay ñibbee. Ma ne spécial ba mu ne mooy dox ci diggante Cheikh Bari ak Lay Brisli. Loolee mooy deuxième édition drapeau président Cheikh Tidiane Niang, responsable des écoles et écuries du Sénégal. Waaye diggante Boylo ak Bébé Dialy, loolee mooy drapeau Awa Ndiaye, la lionne de l'intendant des palais nationaux, muy jàmbaari fàkk tëdd, di jigéen ju mën góor. Mu ne ma la ca gën a neex nag mooy combat préliminaire ya, ndax dañoo xool xale yi tolloo doole, xale yi mën bëre lool te teel a am coow, mu daal di leen di boole. Premier combat diggante Caatu Golf ak Caatu Marché, Yille Baba ak Caatu Daouda Fall numéro 2, Pape Mbaye numéro 2 ak Frontière 2, Mbool ak Calki, Boy Sila ak Caatu Tunduba, Hamza ak 2 bu Jànkalaar, Caatu Moussa Dioum ak Ngel Kokki. Ma ne ah, mbokki amateur yi, kon bës a ngoog, le 17 août ci Arène nationale, ñu fekki Dioufy Production ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson, muy combat bi amateur yépp di xaar. Mu ne sponsor yi ñu ngi ànd ak Tampico, ànd ak Boisson King, ànd ak Harmonia, di sponsor yi nga xam ne ku nu gunge nga ñeme fa nga jëm, ak établissement Touba Darou Rahman, le numéro 1 ci wàllu bâtiment ak génie civil. Ñu ne entrée supporter 2000 francs, bu dee loo 5000 francs. Kon mbokki amateur yi, mbokki Sénégal, mbokki làmb, bés baa ngoog, le 17 août ci Arène nationale, ñu ànd ak Dioufy Production ci ay combat yu amul fenn.
Adna doma doom yaay ñaananam ko ciam andim ke felna wiin waay.
Ama Dia numéro 3 ak Ndiaga Doole yi noonu. Thier, Thier sama mag bi amatina fi turandoo. Ama Dia, Ndiaga Doole. Ndiaga Doole mbokk yi moo féete à droite, Ama Dia moo féete à gauche. La ilaha illallah, Ndiaga Doole, Ama Dia. Waaw, Ndiaga Doole, Ndiaga Doole, Ama Dia. Waaw, Ndiaga, ah, Ama Dia jàmbaar la de. Ndiaga Doole, Ama Dia. Ama Dia jàmbaar la. Ndiaga jàpp na gàllaaj gi la jàpp, mais Ama Dia jàppul. Ama Dia, Ndiaga Doole. La ilaha illallah, Ndiaga Doole jàpp na, waaye Ama Dia jàppul. Ah, Ama Dia jàpp na, Ama Dia jàpp na. Ama Dia, Ndiaga Doole, Ndiaga Doole, Ama Dia, Ndiaga Doole, Ama Dia. Ndeysaan, Mbapat Beach waaye yëpp ñoo ko organisé. Ndeysaan, lii day baax ci xale. La ilaha illallah, Ama Dia, Ndiaga Doole, Ama Dia, Ndiaga Doole. Ba tey dara xewagul. Ama Dia, Ndiaga Doole. Ndeysaan, ñi ngi bëre. Ah, du bëre door. Ah yow, bàyyil, bàyyil bopp bi. Ndiaga Doole, bàyyil bopp bi. Da koy bëgg. Ah, bu door Ndiaga Doole, Ndiaga Doole, Ama Dia. Ay, Ama Dia mi jàmbaar la de. Ama Dia, Ndiaga Doole. Luy xew, luy xew, luy xew? Bës na ko. Ah, Ndiaga Doole bës na Ama Dia. Ah, ñëw leen ci diggi géew bi, mais combat bi neex na.
Mais arbitre yaakaar naa war woon soufflé, daa waroon bàyyi ñu dawal. Mais Ama Dia mi lëf la de, jàmbaar la kay.
Ama Dia mi jàmbaar la de.
Mais Ndiaga Doole tamit ko kenn demul mu des de.
Mais Ndiaga Doole star la.
Wala Ama Dia yow.
Ama Dia, Ndiaga Doole. Ndeysaan, mais combat bi neex na. Laay la nee daan niin. Ama Dia nee na Ndiaga Doole daan niin.
Daan nin biir bi. Xoolal Ndiaga Doole ak biir bi. Xoolal biir bi.
Ñaari xale yi waay. Mais ne Ama Dia, Ama Dia nee Ndiaga Doole daan niin.
Ah, daan nin nag, ndax soo bi mu sotti ko.
La ilaha illallah. Waay yow. Aja, arbitre sifflé waat na. Ama Dia mbokk yi moo féete à gauche, Ndiaga Doole moo féete à droite. Ñi ngi lewtoo. Ndiaga Doole, Ndiaga Doole, Ama Dia, Ndiaga Doole, Ama Dia. Luy xew? Laa ilaha illallah. Jàppante Ndiaga Doole, Ndiaga Doole, Ama Dia. Laa ilaha illallah. Ndiaga Doole, Ama Dia. La wow, Ndiaga Doole, Ama Dia jàppante nañu. Ama Dia jàpp na, Ndiaga Doole jàpp na. Luy xew? Laa ilaha. Ndiaga Doole, Ama Dia. Ndiaga wula caxabal ba. Waaw, laa ilaha illallah. Ndiaga, waaw, Ndiaga Doole, Ndiaga Doole, Ndiaga Doole. Ama Dia jàmbaar la. Ama Dia kay, Ama Dia kay. Indi leen ma Ndiaga Doole, indi.
Kaay kaay Ama Dia kaay am ñëwul dugal. Liss Tounkara. Bébé yàlla jël na tànk bi, Bébé Liss jël na tànk bi. Bébé Liss ah Tounkara jàpp na xii. Tounkara la ci buum yi la jàpp. Arbitre sifflé waat na. Tounkara tibb na suuf. Bébé Liss mi ngi koy dàq. Waaye bàyyi leen ci kanam caméra yi ngeen di taxaw. Bébé Liss Tounkara. Bébé Liss Tounkara. Bébé Liss Tounkara. Ñu ngi bëre ñoom ñaar bëre suuf. Bébé Liss Tounkara ñu ngi bëre bëre bu métti. Tuur na ko moom Bébé Liss jël na Tounkara. Lay la xilala ba tey luy xew. Caxabal ba caxabal munu ko xale yi. Matar Matar Poutine jërëjëf ñu ngi bëri ci suuf, ñu ngi bëri ci suuf luy xew. Tounkara Tounkara Liss Bébé Liss Bébé Liss Tounkara Bébé Liss Tounkara Bébé Liss Tounkara. Laa ilaaha illallaah Bébé Liss Bébé Liss Bébé Liss ak nekk ci suuf bloqué na loxo ba bloqué na ko. Laa ilaaha illallaah Bébé Liss Tounkara. Laa ilaaha illallaah Tounkara bañ na. Bébé Liss a nekk ci kaw mooy borom ngemb bu noir bi.
Matar ak Poutine combat bi ah.
Matar ak Poutine.
Poutine 2 waaw.
Poutine moo wane ni.
Moo ci ginnaaw.
Bébé Liss ba tey daanu ko, ba tey daanu Tounkara. Bloqué na loxo yi da ko bëgg a tuur. Laa ilaaha illallaah Bébé Liss ah Tounkara mi mën na bëre, ma nga bëgg a génn saako yi, daa bëgg a génn saako yi mu bloqué ko. Waaw waaw Bébé Liss daan na Poutine, Bébé Liss daan na Tounkara. Tounkara bañul bañ na. Eh Bébé Liss neen daan doole nee na nañ ñëw. Ndeysaan kii Thiatou Yoff la tuddee boppam di Poutine. Poutine ak Matar. Poutine mbokk yi moo ñu wan kanam, Matar moo ñu wan ginnaaw. Laa ilaaha illallaah mbapat bis la. Poutine Matar laa ilaaha illallaah Matar mi mën na bëre di. Poutine waaw waaw jël ba rëy na. Lu xew ay waay ba di ko damm. Ay Poutine boo nuree sa turandoo di nga mais Poutine bi bu nuree turandoo Jaxasoo na ah mais pourtant jël amul de.
Ma ne ko jaxasoo na de.
Ñi ngi leetoo. Hee waaye Matar daa mel ni ñëwaat na.
Ya cere.
Arbitre arbitre.
Ya cere. Ya cere. Boo paree nga ñëw jël sa seen. Sa seen gi sa seen gi. Sa seen gi laa sa seen gi.
Waaye Matar a ngi noonu. Matar kan lay bëreel?
Ay cere am cer. Bëre leen waay, bëre leen waay. Bëre leen waay amul.
Ndeysaan Matar a ngi noonu. Matar ak kii nu tudd. Ndeysaan.
Bu duggee si biir soo da lay caw caw rek lay.
Ba tey Matar Baba Mbabat kiri booy ndeysaan ak booy yi fi nekk yëpp. Matar laaj leen Matar kan la laa ilaaha illallah.
Arbitre. Yaa ngi gis. Thierno avance seize avance seize.
Ah mais booy dañuy ñëw rek, booy dañuy ñëw rek.
Matar ak Leemu. Matar nag ay kombaam day yéex trop.
La ilaha illallah. Matar ak Leemu. Matar ak Leemu. Waaye daa mel ni Caatu Yaraax ak Signal. Waaw waaw, Matar, waaw waaw waaw, jëli ba rëy na. Matar daan na Leemu, waaw. Looy mais Matar mi mën na bëre de. Matar mbër la. Yoff am na mbër. Mais Matar, Matar eh Matar kaay, Matar kaay, Matar kaay.
Maa ngi si jàmm. Ah, maa ngi si jàmm.
Mooy sa ñaar combat?
Ah.
Mooy sa ñaar combat?
Ñaar. Waaw.
Mais Matar mën nga bëre.
Ah, maa mel noonu, gis nga ni dama bëre wa tas. Waaw. Booy maa leen man. Billah.
Mën nañoo xaar Matar ci arène.
Waaw. Matar bu ndaw, waaw. Waaw. Booy maa leen man. Waaw.
Matar a ngi noonu ndeysaan. Waaye ba tey daa mel ni Caatu Yoff ak Signal ñoo ne nii. Ndeysaan Matar ak Leemu ñëwaat nañ. Leemu nee na ngemb lee tasoon. Matar ak Leemu ceer. Leemu nee na ngemb lee tasoon moo tax. Matar ak Leemu ñu ngi lewtoo. Leemu Matar. Laay ndax jël na ko. Oh, Leemu daan na Matar. Poutine ak Matar. Ndeysaan Poutine ak Matar. Poutine mbokk yi moo ñu féete à droite, Matar moo ñu féete à gauche. Ñu ngi bëre ñoom ñaar. Poutine, Poutine Matar ñu ngi bëre. Laa ilaaha illallaah. Poutine ak Matar digg ci digg géew bi. Mais combat bi metti na. Poutine Matar ñu ngi lewtoo. Poutine Matar ñu ngi damantey baaraam. Poutine Matar. Poutine Matar. Poutine Matar ñu ngi lewtoo. Poutine Matar. Poutine Matar jàpp na ko, dajale na ko moom Poutine. Luy xew? Matar bañ na. Ñu ngi bëre bëre suuf. Poutine Matar, Matar lu mu bëgg? Matar lu mu bëgg? Poutine Matar ñu ngi bëre bëre suuf. Combat bi metti na de. Poutine Matar diri na ko. La ilaha illallah. Non, boy kay dañoo am doole, ay lébu lañu, macha Allah. Poutine Matar, la ilaha illallah. Mais Matar mi am na doole de, macha Allah. Poutine Matar, Poutine Matar ñu ngi bëre suuf.
Da koo bëgg a tuur moom Matar, mais Poutine bañ na. Laa ilaha illallah. Poutine Matar ñu ngi bëre bëre suuf, ñii dañoo tàmm bëre yi. Poutine Matar. Poutine Matar. Ñu ngi bëre bëre suuf ñoom ñaar. Poutine Matar. Poutine Matar. Ñu ngi bëre ba tey bëre suuf. Ñaari xale yi ñu ngi bëre bëre suuf. Dañoo sonn. La ilaha illallah.
Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, Dioufy Production dellu si na. Cinquième journée ci saison 2024 bile, muy le 17 août ci arène nationale. Ci combat jinne, combat njar ndéem, combat espoir, muy dox ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson, di ñaari mbër yi nga xam ne bu ñu dajee xolu amateurs yi sedd. Loolee mooy première édition drapeau Serigne Mor, le grand marabout, di mara bi nga xam ne mbër mu mu yóbbu stade, say mbokk kontaan te xam ne ndam ngay ñibbee. Ma ne spécial ba mu ne mooy dox ci diggante Cheikh Bari ak Lay Brisli. Loolee mooy deuxième édition drapeau président Cheikh Tidiane Niang, responsable des écoles et écuries du Sénégal. Waaye diggante Boylo ak Bébé Jali, loolee mooy drapeau Awa Ndiaye, la lionne de l'intendant des palais nationaux, muy jàmbaari fàkk tëdd di jigéen ju mën góor. Mu ne ma la ca gën a neex nag mooy combat préliminaire ya, ndax dañoo xool xale yi tolloo doole, xale yi mën bëre lool te teel a am coow, mu daal di leen di boole. Premier combat diggante Caatu Golf ak Caatu Marché, Yille Baba ak Caatu Daouda Fall numéro 2, Pape Mbaye numéro 2 ak Frontière 2, Mbool ak Calki, Boy Sila ak Caatu Tunduba, Hamza ak 2 bu Jànkalaar, Caatu Moussa Dioum ak Ngel Kokki. Ma ne ah, mbokki amateur yi, kon bës a ngoog le 17 août ci arène nationale, ñu fekki Dioufy Production ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson, muy combat bi amateur yépp di xaar. Mu ne sponsor yi ñu ngi ànd ak Tampico, ànd ak Boisson King, ànd ak Harmonia, di sponsor yi nga xam ne ku nu gunge nga ñeme fa nga jëm, ak établissement Touba Darou Rahman, le numéro 1 ci wàllu bâtiment ak génie civil. Ñu ne entrée supporter 2000 francs, bu dee loo 5000 francs. Kon mbokki amateur yi, mbokki Sénégal, mbokki lamb, bés ba ngoog le 17 août ci arène nationale, ñu ànd ak Dioufy Production ci ay combat yu amul fenn.
Adna doma doom yaay ñaananam ko ciam andim ke felna wiin waay.